Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Fala haadiya lahu. Noo ngi sant Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di dénk sunu bopp, di leen dénk ñu sax ci ragal Yàlla. Ñuy tuubal Yàlla, di leen balu xaq ci li dox ci sunu diggante ci xaq, di seede ne noo ngi leen koy baal, di ñaan Yàlla musal nu ci seytaane. Ñuy fàttali sunu bopp, di leen fàttali Alquranul Karim, waxi sunu Borom subhanahu wa taala, mi nga xam ne moo bind lépp, may nu lépp. Doomu aadama ba mu nekkee ci biir yaayam, sunu Borom def ci ruux muy wëlbatiku ci marxala bu mu ca jéggi, war na ko ca mu sant sunu Borom subhanahu wa taala. Sunu Borom di wax ci Alquran ne: xanaa gisuñu ne Yàlla sunu Boroom moo nu tàggatal li nekk ci asamaan yi ak suuf yi, jox nu xéewalam yi, yi feeñ ak yi nëbbu, yi ñu xam ak yi ñu xamul. Sunu Borom subhanahu wa taala moo nu jox ñuy noyyi, mu tàggatal nu suuf si ñu dëkke ko ci kaw, du fu du mukk du lànk, jox nu ngelaw lu baax ñu di ci noyyi, defu ca lenn luy posen lu ñuy alak. Tàggatal nu yeneen yi dund yépp, lu ñu neex ñu war, lu ñu neex ñu jëfandikoo. Xéewal yooyu yépp nga xam ne kenn mënu koo tudd, kenn mënu koo lim nu mu baree, waaye sunu Borom subhanahu wa taala nee na loolu lépp maa leen ko jox, yéen doomu aadama yi. Waaye ba tey nit ñi ñi ngi werante. Am na ñoo xam ñi ngi werante ci ndax am na ku ñu bind ñun, am na kenn ku ñu bind. Doomu aadama ba tey ak fi sunu Borom jaar ak ñun fépp, ba tey terewul rek am na ñu wedd Yàlla bay laaj di wax ne ndax am na ku ñu bind. Ñun daal kenn bindul. Te sunu Borom subhanahu wa taala nee na werante woowu ñoom jëlewuñ ko ci benn xam-xam, xanaa weddi rek. Jëlewuñ ko ci benn xam-xam, jëlewuñ ko ci lenn lu jub, jëlewuñ ko ci benn téere boo xam ne moo leen di leeral loolu. Kon nu war a sant sunu Borom subhanahu wa taala bim nu mayee ñun ñuy ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te gëm ne sant Yàlla war nanu. Kon nu sant sunu Borom subhanahu wa taala ci xam gi ñu xam loolu. Ibnul Xayim radiallahu anhu dafa wax ne cant nag ñaar la. Benn bi dees koy tudd ci làmmiñ, benn bi ay jëf ñoo koy wone. Bi ñuy tudd ci làmmiñ di ko jàpp ci xol, lan moo koy melal? Xanaa jëf ci sunuy cër mooy wone cant googu. Kon yemu ci Yàlla jërëjëf, alhamdulillah wala ashukru lillah, waaye dana war ci ñun sunuy cër di jëf na sunu Borom subhanahu wa taala waxe woon ne: i'malu ala Daawuda shukran. Na ngeen roy ci waa Daawud, ndax ñoom seen làmmiñ suy tudd Yàlla it seeni cër ñu ngay jëf sant sunu Borom subhanahu wa taala. Bokk na ci màggaayu cant, sunu Borom subhanahu wa taala tuddee yonentam ba mu jëkk a wàcce yónni ko, mu tudde ko shakiran wa shakuran. Sunu Borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo amee ñaari tur yooyu di shakiran, ki nga xam ne mooy sant, waaye shakuran, ki nga xam ne moo sax ci sant. Ñaari tur yooyu, zurriyata man hamalna ma'a Nuuhin innahu kaana abdan shakuran, innahu kaana abdan shakuran. Kii jaam la bu ma nangu am jaamam, waaye ku sax la ci di sant. Sant kon lu am solo la. Kama asna Allahu ala Ibrahima bi shukrihi ni'amahu fa qaala.
Ni sunu borom subhanahu wa taala sant Ibrahim ci cant gi mu sant Yàlla, xéewal gi mu ko jox, Yàlla sunu borom wax ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun min al mushrikina shakiran li an'umihi. Ibrahim sama yonent bii di sama jaam, moom day ëpp na jëmmam, waaye moom ak njabootam ak ñi mu yar ñépp, ñoom ay jaami sunu borom la yu sellal seenug jaamu, te ñoom bokkaalewul ma ci dara. Ñu saxoon lan tam ci sant samay xéewal. Tagg na noonu yonent Yàlla Ibrahim. Sunu borom wax ne maa ko tànn te maa ko boole ca ñi nga xam ne teg naa leen ala siraatil mustaqim. Ibnul Qayyim radiyallahu anhu wax na ne diine ci ñaar lees ko teg, ñaari ndëggu la am. Benn bi moo di az-zikru, te mooy tudd Yàlla, beneen bi moo di ashukuru, te mooy sant sunu borom subhanahu wa taala. Ndax Yàlla dafa wax ne fazkuruni azkurukum washkuru li wala takfuruni. Da ngeen may fàttaliku, duma leen fàtte mukk, dee la ma tudd, duma leen fàtte. Ku Yàlla fàttewut, kon ku Yàlla fàttewul doo fanaan biti. Ku sax ci Yàlla di ko sant, doo am jotug bokkaale sunu borom subhanahu wa taala, te doo ko weddi, te dana la joxe xéewal. Cheikhul Xadim radiallahu anhu, sunu sëriñ, sunu yaakaar, moo woote ñu santale ko sunu borom subhanahu wa taala, ginnaaw bu mu saxee ci sant ko, ndax moom dundam gépp sant Yàlla la. Moo wax ne shakartuhu shukra allazina sharibu min azbihi walil jinaani quribu. Sant gi may sant Yàlla sunu borom toll na ci cantu ña nga xam ne dañ leen ubbil seen ajjana, ba ne leen seen ajjanaa ngi nii, dem leen dugg, seen ajjanaa ngi nii, dem leen dugg. Cant foofa la yam. Nee na sant naa noonu Yàlla. Raditu an rabbi wa rabbi radin anni bila durrin wala amrad. Sant naa Yàlla lool, gërëm naa ko lool, sama borom gërëm na ma, amatuma lenn lu may lor, amatuma lenn lu may gàllankoor. Mu woolu nag ci nu santale ko sunu borom subhanahu wa taala. Kon cant gi ñu war koo jaar foofu ci tudd ci làmmiñ, waaye jëf ak i cër. Jëf ak i cër nag mooy sax ci li sunu borom subhanahu wa taala digle, bàyyi la mu tere. Ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak Cheikhul Xadim, Cheikhul Xadim nag dafa waxoon ne bañ koy wax ne ko diw sa mbokk la, diw sa mbokk la, diw sa mbokk la, dafa wax ne mbokkum ñépp la, waaye ña ma bokkal tam mooy ña baax. Nit ku baax ku ne la mu baax rek laa bokk ak moom, waaye keneen ku ne lam am ci safaan sama yoon nekkul ca loola. Kon su santale ko sunu borom subhanahu wa taala, foofee mu tegoon tànkam rek fa la ñu war a teg suñu tànk. Sëriñ bi nag ñun xam ko moo des ci ñun, moo tax ñu di ko taggal ab taalibe naan diw taalibe la, diw murit la. Yenn saa yi da ngay yéemu su ñuy wax njiitul réew ñu jàll ak ñi fi nekk ñépp, génnewuma ci kenn, wala boroom ndongal ndombal tànk lu ne ñuy xer ne ah moom de murit la, lu ci suñu yoon. Mën nañoo bañ a tudd ñépp, waaye ku am taalibe bu mel ne kii lu gën a jege rek muy Sëriñ Bayti Ndongo Joor mii, looy doyee kon baneen taalibe boo xam ne dañuy wax ne ndombal tànkam nangam la. Waaye may fàttali sama bopp kon di fàttali ñépp ne kuy santale sëriñ bi te ñu di ko tudd di la tudd, fa nga war a teg sa tànk mooy daw lam doon daw, bañ la mu doon bañ. Sëriñ Saalihu Mbakke radiyallahu anhu dadaa wax ne sëriñ bi mënee su koo roy, mënee su ta mel ne moom. Loolu Tàmm nañ ko wax, waaye ku ne damay roy ci moom danga rawe. La magu murit ma doon wax rek ne ku topp ci ku sori, ku topp ci kuy daw te sori lool, soo rawewut tam doo des gannaaw. Foofu nag lay xool taalibe yépp. Kon nu war a sax ci wane misaalum jullit bu sell boo xam ne ku ko ne jàkk danga ko sopp. Waaye la Sëriñ Muhammadul Moustapha waxoon ne na ngeen defar seen bopp ba ku leen gis bëgg leen, waaye ku jaxasoog yéen jàpp leen te dootu leen bàyyi. Ab murit noonu la war a mel. Waaye nit koo xam ne lu mu wax tey, su ëllëgee jëfam dindi ko, kooku su tuddee bopp murit tam du muritu Sëriñ Tuubaa, kooku jotewul dara ak sëriñ bi. Ñun nag fi ñu war a teg suñ tànk kon te xam ne ay tànneef lañ ci moom, la malaayika yi waxoon sayyidatuna Maryam rek. Malaayika yi dañ ko ne: is qaalat al malaikatu ya Maryam inna Allaha istafaaki wa tahharaki wastafaaki ala nisaai alaalamin. Yow Maryam, sunu Boroom subhanahu wa taala moo la tànn, moo la sellal, moo la tànn nga gën ci mboolem jigéeni àddina yi. Waaw, su la Yàlla defalee lépp nag, loolu lépp, kon ñun ñi nga xam ne xam nañ lu bari lu nu Yàlla xamal, yaa Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma raakiin. Na nga jaamu Yàlla, sellalal sa jaamu Yàlla, na nga ko wéetal sunu Borom. Looy def na Yàlla tax, na ngay sujjoot te nga rukkoo ànd ak ñay rukkoo. Kon teraanga joo jëpp suñu ci sëriñ bi boole ba ñuy wax ne ñun ay taalibeem lan, kon war na noo sax dàkk ci li neex sunu Borom subhaanahu wa taala te daw ay tereem. Waaye képp koo gis muy tuddoo sëriñ bi te la sëriñ bi bëgg wala la mu tër wala la muy dox doxoo ca, yaa koy tuddoo, waaye moom tuddoo la. La mu waxoon Sëriñ Maxtaar Bintaloo ne ko mbooloo yu bari dañu may tuddoo, waxuma waaxu jëm sawara, waaye dañuy daw di samp seeni xel. Yal nañ ci Yàlla musal. Yal na Yàlla dogal ne lu ñuy jëf wala ñu koy wax wala ñuy doxe noona, yal na nekk doxaliinu sëriñ bi Xaadimu Rasuul. Ñoo ngi ñaan Yàlla may nu jàmm, may nu nawetu jàmm. Yal na nu Yàlla jégal, yal na nu yërëm, yal na nu teg ala siraatal mustaqim. Amin.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.